Aca jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di dellowaat ku nekk sa wàccuwaay. Amaat li di kontaan ak mbégte bu baax a baax. Fas yéene leen a dalaat beneen kilifa di kàngam, waaye nag du gan ci biir site bi ak lii di bitim réew ñi koy seetaan, rawatina àdduna wërngal këpp ak diaspora bi ñi ko safoo. Kooku mooy Cheikh Mouhamed Diop. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ci lépp loo xam ne jëm na ci li nga xam ne am ngeen ci moom yaakaar bu baax a baax, mu di ñaan bi nga xam ne mu ngi koy def ci preuve ak lii di paj bi nga xam ne mu ngi ci yaatal bu baax a baax ba ñëpp nit ñi ñu ngi koy seede. Waaye am na loo xam ne gis na ko ci biir réew mi, dina ci yaatal ak nit koo xam ne ku siiw la, am na loo xam te war na koo jàllale. Ku seetaanul vidéo yi nag ba mu raw, yow yaa ko def sa bopp. Cheikh Mouhamed Diop, ma bala nga di mbokk askan bi.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa radiyallahu taala an ashaabi mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Cheikh, ñu ngi lay wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ñaan Yàlla lépp luñ nar a waxtaanee Yàlla na nekk njëriñ ñeer réew mi bi xamati mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Tarkal. Jërëjëf Cheikh Mouhamed Diop, ñu ngi lay fay bu baax di lay kontaane, waaye ñu ngi nuyuwaat ñëpp ñi nga xam ne ñooy safoo site bi ci biir réew mi ak bitim réew, ndax ku lim da ngay juum, waaye li safoo site bi moom bëri na, waaye rawatina seeni mbokki waa Gambia yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre saa su nekk dañuy safoo. Tey nag maa ngi ñëwaat ne leen kii di Cheikh Mouhamed Diop mu ngi fay waaj fan yu néew di ngeen amaat gan, mu nga leen di seet siwaat. Waaye Cheikh Mouhamed Diop, am na loo xam ne gaa ngi koy waxtaane de, kii di président Barrow mu ngi lay félicité bu baax de, jàppale bi nga ko jàppale ci élection yi mu doon def. Gis na ko de, taw féex la de.
Alhamdulilah, yow de Cheikh sob nga. Xam nag loolu nag fan nga ko déggee?
Waaw, xam nga rek ñun moom gëstu rek suñu lépp moom dañ koy gëstu.
Waaw, journaliste de gëstu mooy mbiram. Bu ñu wax journaliste gëstu mooy mbiram. Waaw, président Adama Barrow, son excellence. Yàlla boole ñu boole bu yàgg. Te amul dara lu muy def te lu dul dañ ci dimbalanteeg moom. Ba ci élection yi xam ne war na cee jëm ci décembre, Yàlla def na ñu ngi fay waaj, comme mbir yi kii la rek. Ñu ngi fay waaj daal. Ñu yem foofu.
Aja yéen sunu fans waa Gambia di mbokk yi nekk foofu yëpp, teeru leen seen gan di Cheikh Mouhamed Diop, fan yu néew di ngeen ko gis foofu. Aja tey nag fi ma njëkke Cheikh Mouhamed Diop dina doon foo xamante ni gars yi namoon nañ ko ndax soxla nañ ko ci yow saa su nekk, mu di sa cangat bu doy waar bi boobu nga xam ne daal mu ngi ci siw bi, gars yi saa su nekk ñu ngi koy laajte waat. Xaw ma lan nga def ci biir nag, mais xam naa cangat gi moom képp ku ko mos moom di nga dellusiwaat.
Waaw, alhamdulilahi, beneen yoon da ngay gis ne gëj nañ cee wax muy soo bi. Lañ ko doon liggéey nag moo jeexoon, moo tax ñu gëj koo wane, gëj cee wax. Te am naa yaakaar ne képp koo xam ne fexe woon nga ba nga am ko, ñëwaat nga fii sant ma gërëm ma, bala ma joxoon sax dolli nga ci dara. Toujours da ngay digle ñu ne la mooy dab say maas wala raw say maas. Dinaay wax ne soo bi képp ku ko sangoo sa am-am bu dalee woon ci benn, jàppal ne 100 lay dalee jëm kaw. Te képp koo xam ne da nga koo jël fekk yow askan wa nga bokk dañ la daan dimbale, nga fexe ba sangoo ko, bu soobee Yàlla askan wu yow koo fa dimbalewut kenn dootu la dimbale. Te képp koo xam ne jëfandikoo nga ko ci at moom ubbeeku woo ci ma xàcc ci yo ci mbiru sëriñ.
Dafa wër.
Amut kenn ku koy jëfandikoo te gisoo yokkute ci sa bopp. Jëfandikoo ko dellu ginnaaw amut. Ba tax na lépp luñ ci defoon ci commande da ngaa gis ne jeex na. Depuis lu war a mat 4 mois ngi wala 5 mois ngi nii, ñu ngi woon ci àll bi di liggéey mbir mi parce que luñ koy liggéey dafa jafe. Boo koy liggéey da nga boo koy liggéey dafay jël temps. Waaye nag alhamdulilah Yàlla def na amaat na, moo ngi nii ñu teg. Dara taxut ñu génnee ko lu dul dimbale jaam yi parce que nit ñi dañoo war a am. Nit ñi dañoo war a am, te ku am da nga doon as gor. Ku amut nag leneen ngay doon. Ku ko jëfandikoo da nga yokk bu soobee Yàlla.
Yéen a ko gis, ñu bokk déggandoo ko. Gis ngeen lu baax di yomb, gis ngeen ñaan boobu nga xam ne li muy àndal ci biir laata mu leen koy jox ngeen jëfandikoo ko ci seen yaram daa manqué woon, il faut mu dox am ko ba mat mu tàmbaliwaat di leen koy jox. Acca foofu moom lu taw féexe la, waaye ba léegi bàyyiwuma la. Ginnaaw siwo bi itam am na lu doy waar loo xam ne yaa ngi koy def jëmale ko ci lii di leget bi. Leget bi dama ciy ñëwaat ñu wax ci.
Waa leket bi alhamdulilah beneen yoon da ngay gis ne lii nekk ci biir nii, lii doomu balu fetal la. Fetal moom amul benn nit bu ko ñemee.
Déedéet.
Koo tiimale fetal fit bu man di am dina daw wala mu raf. Bii duñ ko tudd ndax sëriñ si nga xam ne nangu ñoo gëstu, nangu ñoo sonn. Lu nit wax ñi piraat ko dem ñëw indi ko jox ko. Lii ay ñax yoo xam ne la ci biiri armel nga koy utee. Ci biiri armel soo koy ut am na loo koy utee. Suñ la koy jox nag ñax mi da nga koy jël baxal ko ba mu bax.
Nga xent ko sunguf yii ñu jox la ko, buñ la koy jox am na jat buñ ci jat jox la ko nga sangoo ko. Benn yoon nga koy sangoo, boo paree nga jël ñax yi delloo ko ci biir armeel yi. Gëñ naa ci yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, képp ku la laal fa nga jëlee ñax yi delloo ko fa, daneen ko fa delloo. Parce que nit ñi dañoo xañaan, nit ñi dañoo bon, nit ñi bëggun kenn ku am, bëggun ku avancé, bëggun ko am lu baax, bëggun ko tebe. Lépp loo am, am na ñu taxaw pour jug, pour yàqal la, pour faagaagal la. Nit nag am nga droit bul def kenn lu bon, man du ma def lu bon. Waaye am naa droit ñàkk sama bopp ba nga xam ne ku ma laal yàqu. Parce que alquran moo ñu digal na bu ñu leen tooñee na ngeen fayeeku, bu ngeen mënee jéggale moo gën. Man nag du ma tooñ, waaye dinaa ñàkk sama bopp ba nga xam ne ku ma laal dana yàqu. Te jamono jii ñuy dund nag, képp ku amul kaaraange yaa ngi ci danger.
Lu leer nga wax.
Ku amul kaaraange yaa ngi ci danger. Parce que jinne yeeg sayaatiin yëpp ñu ngi ci biir réew mi. Da ngay dox dara fël la nga dee, wala nga dox ñi sànni la benn mystique, wala nga dox dëgg liggéey jàmbur. Lii nag képp ku ko sangoo, lépp loo xam ne Yàlla moo ko bind mii nooy def la dara mu jàpp, du am ba ilaa yawmi din. Te ku la liggéey tamit fa nga jëlee ñax ma daneen ko fa delloo bu soobee Yàlla.
Tarkal. Jërëjëf Cheikh Mouhamed Diop, am na solo ci ponk yooyu ñu ci desoon di yaatal. Yéen ñi nga xam ne yéen safoo di taatan ngir loo xam ne di ngeen ci jëriñu bu baax a baax. Waaye damay ñëw ci sa mënin, donte du ma doon lim juróom, balaa maa àgg ci juróom yow di nga bokk ci biir liste bi, ndax Yàlla may na la ci tawféex bu baax a baax, mu di seet bu doy waar bi ngay jëflanteeg jaam Yàlla yi.
Waaw, alhamdulilahi. Beneen yoon xam nga dinaay wax ne seet booy doon jël mbiru sëriñ comme l'islam nu amee ay ponk, seet ponk la ci sëriñ bi ñaan Yàlla. Mën naa wax na mooy premier ponk. Parce que doomu aadama bu jugee di tukki fokk mu xam yooni dëkk ba mu jëm. Doomu aadama bu bëggee composer numéro fokk mu xam ku mu war a oo numéro lii la pour mu mën koo jot. Seet nag mooy tax nga mën a seet ci nit koo xam ne dafa ñëw am ay problème, am ay gàllankoor, bëgg ay mbiram ak ay gàllankoor yi lan moo ci kii, nga mën a seet pour mën koo gis. Seet nag moom dinaay wax ne sut ma ci yombut. Sut ma ci seet yombut. Lépp loo xam ne nit ku mënti doon ak lu la mën di lënt sa dund, nga consulter ma si ñit mu jëflante ci ma seetal la ci la ma lay wax, dara du ci dañ. Dara dara du ci dañ. Dem na ba nga xam ne ci mbir réew mii fii ñu tollu jamono jii, gis nañ ci loo xam ne ci kilifa goo xam ne ku Yàlla mayoon daraja la ci barke ak ci alal, gis neen bu ñagut boppam ci ak ay fan yu néew yéen jëm, da nga dégg ñu ne kilifa googu wàcc na liggéey. Du ma tudd turam, ku Yàlla may la te siiwoon te am barke lool ci réew mi.
Waxoo jaam de.
Te foo tollaan nag nit ñi da leen ko tudd. Foo tollaan nit ñi da leen ko tudd. Am na ci ay tolof tolof yu mu jugee bu yàggut. Bu ñagaatul boppam, ah, da nga gis ne da nga dégg ñu ne wàcc na liggéey. Te lii man maa la ko wax te gis neen ko.
Kon am na solo. Comme que mu ngi lay seetaan di lay déglu ci site bi di 221 people, du ku la ci contacter rek du ci foogee ne boppam la, mën naa dégganteeg yow. Acca ma dox wéyal, waaye dama ñëw ci yeneen yoo xam ne Yàlla may na la ci tawféex, mu di lii di sunguf yi ak mbott yi nga xam ne maa ngi ko doon gis léegi. Man nag damaa sob, il faut nga wax lépp li ne ci biir.
Waaw, Mbott mi de, xam nga lii lu dee la. Kii suñ la koy liggéeyal, buñ ko xasee ba liggéey ko, buñ la koy liggéey da ngay ut show nga indi ko, wala ñi def ko luñ la koy liggéeyal wax la nga dem nga defee ko ko. Boo koy sangoo ba def li ngay def, da ngay jël mbott mi dugal ko ci biir saafara bi. Kii Cheikh, wallahi lazim, gis nga tey man su ma ko defoon ma sangoo ko léegi ci tooyaay, ma génn sama noon gis ma, balaa 5 minutes nga dégg na faatu na.
Subhanallah.
Balaa 5 minutes nga dégg na faatu na.
Li dëgg
Du xam-xam lu ñu laam-laamee. Xam-xam bu wér la, lu wér la te dara mënu koo dindi. Képp koo xam ne sangoo nga ko ci tooy tooy nga génn jàkkaaroog sa noonu dana faatu. Te képp koo xam ne sangoo nga ko mu xas ba dugg ci sa biir yaram, képp ku la liggéey jug na mu ngi lay liggéey, lu gën a oyof ci mbiram mooy paralysé. Lu gën a oyof laa la wax ci mbiram mooy paralysé.
Ci gàllaaj.
Su foncé moo sëriñ ba lay liggéey yëpp daneen faatu. Balaa yàgg da nga dégg semaine laa la wax de, balaa semaine nga sangoo ko nit liggéey la, balaa semaine nga dégg na faatu.
Metti na di sëñ bi. Tarkal.
Boo ko sangoo tamit nit ku la liggéeyoon ci biir semaine boobu nga sangoo ko ci biir semaine bi, comme par exemple ma sangoo ko mardi, am koo xam ne liggéeyoon na ma samedi, balaa jeudi nga dégg na tëdd na feebar. Nga sangoo ko tamit nit liggéey la mënta nekk, moo xam ci lekk, moo xam ci ñam, moo xam ci jus, moo xam ci lépp lu mënti doon, du man ci yow dara.
Acca sunguf yi.
Waaw, fekkee bii la, bii la lépp lu mu fekk ci sa yaram lu la nit liggéeyoon def def kott njabar, lépp lu mënti def bu ko fekkee sa yaram da koy dindi ba mu set wecc.
Tarkal.
Gàllankoor bu mu mën di fekk ci sa yaram nga tëju, da koy dindi ba mu set wecc.
Te ñaareel bi tamit wàllu cet ak làmmiñ, boo ko xasee ba sangoo cet dootu la mën a jàpp. Boo koy sangoo nag fekkee ci wàllu cet la, dafa am lim bu mu ànd ak ci puso. Bis boo ko sangoo pare cet mënatu laa jàpp.
Moo sonal nit ñi cat.
Te moo sonal ñëpp. Bëri na ku dee cet la rey. Bëri na ku nekk ci gàllankoor dañ laa cetu. Parce que am na làmmiñ yoo xam ne Cheikh, man su ma doon fondement sama kër ñu romb fi na ma tey ah Mouhamed da ngay fondement.
Dina yéex a àgg kay.
Kër gi dootu jugati ba ilaa yawmi diin. Parce que yonent bi dana wax ne sama xeet su ma leen doon ragalloo ñaar leen laa lañu ragalloo mooy làmmiñ ak bët. Mu ne sama xeet bu ci ñett dee ñaar ñi bët ak làmmiñ moo leen yóbbu ci biir bàmmeel. Boo seetee kenn ki la ci ëpp ci dee yi loolu ci la bokk. Képp ko sangu daal liggéey bu mu fekk sa yaram dana ko toj. Te mën naa wax ne ñëpp dañ leen a liggéey. Ñëpp lañ liggéey. Ku ko sangoo daal liggéey bu mu fekk sa yaram dana toj.
Kay moom kay doy na waar. Acca.
Kii moom mooy cuuraay ubbeeku bi. Képp ku koy suuroo doo xëy mu ko ñàkk xaalis.
Cuuraay bi daal wuute naag bi ñu taalal gaa yi moom. Ci waaw kon ko tarkal la.
Ute na. Waaye kii ku ko suuroo moom doo xëy ñàkk xaalis, foofu laa ci yam. Ñëpp xaalis lañ bëgg. Ku bëgg xaalis boo ko suuroo doo xëy ñàkk xaalis.
Tarkal.
Kii mooy paaka bi. Kii tey su ma jëloon sama loxo laal ko sama loxo bi day futt. Boo koy jox nit mu koy sangoo paaka nga koy tubbee. Amul benn nit bu ñeme paaka.
Déedéet.
Nu doomu aadama yi ragalee paaka daneen la ko ragalee. Te ku ko sangoo tamit ku la man di laal paaka moo koy mujjee. Nay paaka def nit ñi paaka dana ko def.
Subhanallah.
Te doo ko sangoo tamit nit def la dara mu jàpp. Parce que damaa bëgg nit ñi ñagu. Parce que nit ñi Yàlla da leen a bind pour ñu dund. Gàddu ay responsable, dimbale seen ndey, dimbale seen baay. Benn waay bu tekku dara boo xam ne ginnaaw sax mënu koo jënd kër baayam, topp nit ñi di liggéey rek.
Doy na waar.
Ne nit ñi ñàkk seen bopp, ku leen laal yàqu. Kii moom ñett yoon nga koy sangoo ci benn taxawaay. Boo koy sangoo ci jaasi ngay taxaw.
Ci jaasi?
Ci jaasi ngay taxaw.
Ah, da ngay lal jaasi bi ci suuf.
Da ngay lal jaasi dëgg dëgg sa tànk yi, sangoo ko ñett yoon ci benn taxawaay.
Waaw, waxal de. Mu ngoog. Cey xam-xam am na de.
Amul kenn ku lay mën a nërmeel de. Dégg na nit jeng na wala nit def na nii mukk ci àdduna. Alal bu xasee ba dugg sa yaram liggéey du la jàpp.
Tarkal la.
Bii nag mooy dañ dëpp gi. Ku ko sangoo nu suukar mel ci nit ñi da nga ko mel noonu ci ubbeeku ak xorom ak parfum ak nangam. Ubbeeku bu gaaw la. Kii buñ la ko tey ji moo ko compoon sang ko jox ko nit balaa semaine mu gis Yàlla di ko ubbil buntam yi.
Xéwal yi ubbeeku.
Kii moom amul demal ma ñëw. Képp koo xam ne ubbeeku rek nga bëgg, kii buñ la ko joxee balaa semaine nga gis Yàlla ubbi sa bunt yi.
Kon de fagaru ci lu bari.
Te da nga yokku ci wërsëg. Du ma wax daal.
Fagaru ci lu bari. Xam naa moom gars yi léegi ñu karkaree la, rawatina ma tooñ leen soo mbokki waa bitim réew yi. Acca.
Dañ dëpp gaa ngi nii. Dañ dëpp gi.
Gilet bi xaw ma.
Gilet bi.
Waaw, mu ngoog de.
Ki mooy daj dëpp gi.
Wax leen li ci nekk.
Moom lay ministre yi di wër. Moom lay ministre yi wër. Moom lay député yi di wër. Moom lay DG généraux yi di wër.
Ba du ko bëgg a falu rek mën nga cee lijjante.
Ku bëgg a falu nekk ci kaw ak falu goo xam ne dana tax na bis boo faloo nit mënu laa def dara mu jàpp la.
Wala ne ci kaw.
Parce que ñoom ñoo ko fi gën di jël si. Parce que ministre yi ñoo gën a sonn ak directeurs généraux yi. Parce que ñu topp sa ginnaaw waxtu wu nekk ñi ngi dem ci pël yi ñi lay fas. Ñii ñi ngi dem di la korte pour lu la laaj nga mën lay koo jox. Ñii ñi ngi dem di yeew, ñii di yeew. Da ngay toog sa yaram bi di nagam doo man dara. Te fekk ne yeew yu métti la. Képp koo xam ne borom barke nga te Yàlla may la xéewal, fexeel nga am ci lii. Parce que borom barke moo gën a sonn. Foo toll nit ñaa ngi lay takk pour luñ bëgg ci yow man laa ñaa man mën a laaj pour nga jox leen. Lii nag képp ku ko am, nit mënu takk mu jàpp la, nit mënu laa yeew mu jàpp la.
Jox leen.
Fekk mu ngi ci biir yaram bi tamit képp ku la liggéey moom, ah ku la liggéey dana faatu de.
Mu ngoog. Acca, am na solo. Jërëjëf Cheikh Mouhamed Diop. Xam-xam rek moo wóor, gis ngeen. Ma jàll wala ma bàyyi bi baa ngoog de.
Sa waajaa ngi ne moom dollar bi xaalis moom la ñëpp di wër.
Moom la ñëpp di wër.
Fan yi dafa manqué parce que la ma ci waroon woon fee fu mu nekk ni nit ñi dañ maa car care car care bu ma sonn. Xam nga dollar moom mooy doxal àdduna bi. Boo déggee ne bëri pétrole bi wàcc na mooy dollar moo wàcc. Boo déggee ne yéeg na mooy dollar moo yéeg. Képp ku nekk ci sa biir poos dootoo tàggoo xaalis ba ilaa yawmi diin. Moom daal lañ koy liggéey, lañ koy liggéey nga pare nga dugal sa biir poos. Xaalis sa poos moom du tàggoo xaalis te yow tamit doo tàggoo xaalis.
Jàpp sa njaboot.
Te yaakaar naa ne ku nekk xaalis nga bëgg, ku ko am daal doo tàggoo xaalis.
Mu ngoog, loolu tawfeex la. Jërëjëf Cheikh Mouhamed Diop. Mu mel ni émission bi sax du yemoon foofu, neex na ba pare. Waaye damay ñëw am yeneen ponk yu ma yaatal. Damay ñëw ci liñ naan nopp ak lii di faru rab.
Waaw, nopp dafa yaatu. Ci li ci ëpp nag mooy diggante góor ak jigéen. Te tamit am na yoo xam ne def ko dafa jaadu. Parce que da nga gis góor investir ci jigéen, fayal ko jàngam, fayal ko éducation, fayal ko léppam. Te la tax ma koy def mooy amoon cofeel ci moom te bëgg koo takk. Mu dem ba loolu mu xëy xëy jigéen bi war ko. Xam nga loolu rek mën na indi goitre wala mën na feebar bu la rey.
Metti na. Feebar bu la rey sax.
Loolu rek Rey na nit. Képp koo xam ne nag da ngaa am koo xam ne da nga koo bëgg, boo ci ñëwee ñun bu soobee Yàlla buñ la ko noobalee li nga bëgg da nga ko am. Waaye nag kii caaxaan duñ la ko defal. Te boo ñëwee tamit man Yàlla may na ma ci seet. Boo toogee di ma fen damay xam.
Mooy xam.
Damay xam. Yàlla na ma Yàlla jégal ci kàddu gi sax, parce que kenn du ko tudd ci média. Boo toogee di wax leneen lu ci gannaaw dëgg, man damay xam.
Safaan. Lu wér.
Damay xam. Waaye nag képp koo xam ne nopp mooy sa soxla, bu mu ci manti doon, moo xam nopp tubaab, moo xam nopp lépp lu mu ci manti doon, moo xam nopp koo xam ne da ngaa bëgg li nga bëgg ci moom man la ko jox, moo tax xam sa directeur, moo xam lu mu manti doon, bu ma la ko noobalee ci la ma koy liggéey ci ay pentaat boole ko, moom mooy topp sa ginnaaw, waaye yow dootoo topp ci ginnaawam.
Faru rab bi.
Moo sonal ñëpp Seex. Seex, suñ jigéen ñi dañoo war a am jëkkër.
Xaw ma góor ñi takkatut, xaw ma ñoom ñooy dàqe.
Wallaay Seex, suñ jigéen ñi dañoo war a am jëkkër. Rab moo sonal ñëpp. Góor ñi dañoo am rab, jigéen ñi am rab.
Baa du ñu bëgg nañoo takk faru rab yi la.
Far rab yi rek ñooy composé. Da ngay gis bu yàggu rek am na koo xam ne ñëw na fi na ma damaa dem ba war a yóbbu guru jigéen bi am leneen nu mu def. Ba ma xoolee nag kii faru rab la am.
Cey.
Ba mu àndee ak moom ñëw fii ma def li may def. Yàlla def na ci semaine bi passé sëy na.
Tarkal la.
Képp koo xam ne rab rek mooy sa problème, moo xam góor ak jigéen, sama cëw di gi boo ko xasee ba takk la ma lay jox nga suuroo ko, lii nga sangoo ko naan ko, rab bi wëqit lay daw génn ci yow. Téere ba ma lay jox sax cëw di gi boo ko sangoo koñ ba nga nekk kuurekaare bi rab dootu fa jege. Bu fa rab nekkoon day daw wëqit génn.
Boobu de jar naa wut na.
Man am na ñoo xam ne bu ñu ñëw sama kër dañ leen téye, su ma ñëwee mën a tekki leen bàyyi leen, ma la joxee cuuraay bi da ngay kii, bu ma paree ma jox la la ma lay jox nga dem rab génn ci yow.
Tarkal la.
Sama maam Yàlla daf ko mayoon ci avali rab.
Dafa leer.
Parce que man bëgguma sax di wax di delluwaat ay sama maam ak samay baay, parce que man li ma jàng rek laa gëm.
Mu ko.
Gëw ma xam-xam, gëw ma ci ndono.
Tarkal.
Li ma jàng laa gëm. Képp koo xam ne mooy sa problème boo ñëwee ma dindi ko ba mu set wecc mii rab.
Jërëjëf. Aca ñu jàll ba léegi des ci suñu biir émission yaatal bu baax a baax ngeen di taatan. Fi ma ñëw nag bi yoon Cheikh Mouhamed bokk na ci loo xam ne am nga ci tawféex, Yàlla may na la ci mënin bu baax a baax, nit ñaa ngi koy seede fu nekk, mu di bayre bu doy waar bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey, waaye mbirum kayit duñ ko fàtte ñi nekk fii ci biir réew mi ak bitim réew.
Waaw, bayra de Yàlla may nañu ci lool. Bu yàggul rek am na benn, du ma tudd kii xeet bu mu bokk, dafay ñëw na ma sa bayra jaay ma bi, jaay ma bi laa bëgg, parce que taabal ga ma yor mënumaa jaay dara. Te fu mu nekk nii Yàlla may na ko am na bikit ci jaay ma jaay ma bi.
Tarkal la. Macha allah.
Bayra jaay ma jaay ma bi mu ngi fi boobu pour commerçant yi la rek. Boobu dinaa wax ne képp ku ma coow commerçant yi moo tax ma koy wax. Mooy jaay ma jaay ma bi. Ba tey socc bii da ngay gis ne moom tamit socc baa ngi nii.
Soccu baa ngoog de gaay gaa ngi koy laajte de.
Képp koo xam ne da ngay ngoro sa ngoro të, boo ko soccoo li nga bëgg ca ngoro ga da nga ko am. Képp koo xam ne da ngay wax ak nit di bëri looy wax ak nit, den wax du dëppoo, fekk yaa ngi koy soccoo loo bëgg ci nit da nga ko am. Fekk yaa ngi koy soccoo tamit xéewal da la yomb. Bayra tamit ko zaalika am na bayra lawbe bi. Bayra lawbe bi mooy bayra bi nga xam ne Yàlla dalay may tur ànd ak wërsëg boo xam ne da nga koy téye. Te ñaare bi dañ koy cëslaay kaaraange. Bayra daal comme temps bi guddut, képp koo xam ne mooy sa mbir, boo fi ñëwee da nga ci am satisfaction bu soobee Yàlla.
Mbirum kayit.
Kayit nag Yàlla dañu cee dimbale dimbale goo xam ne fu mu nekk nii damaa dem ba gis ne mooy problème yi ñëpp. Ma gis ne fu mu nekk nii man Yàlla dimbale na ma ci, danaa ci daan def résultat bu baax a baax. Waaye léegi damaa dem ba ne dootuma ci fayeeku kenn, parce que nit ñi, parce que man waxtu wu ma defee émission rek dana am lu mat 10 jigéen yu ma oo sollicité ma ci seen mbiri borom kër, bañ fa demee yàgg na te ba léegi mënoon am këyit. Loolu nag dafa dem ba daw sama yaram ba nga xam ne fu mu nekk nii fayeetu ku ma ci kenn. Li nga xam ne mooy sarax bi moom laay njëgi sarax ba nga xam ne moom laay def, moom rek laa lay laaj. Su ma paree li may liggéey ma yónnee la ko, doo ko jëfandikoo mukk te ci at moom ñëwoo seet sa famille.
Tarkal loolu tawféex la. Jërëjëf. Jërëjëf Cheikh Mouhamed Diop, am na solo ci ponk boobu, waaye am naa yóbbante boo xamante ni ci nit ñi lay jóge, ndax li ci ëpp dañuy ñaan lu ba sonn waaye duñu gis benn résultat. Dama xamut lan moo nekk sa biir.
Problème bi mooy fëriñ yi ci marché bi lañu dem, mel ni commerçant bi nga xam ne dafay dem ci marché bi jënd piis jënd nangam. Ci marché bi lañu dem dugg ay sunguf, duñ xam sungufu lan la. Paate bu ñëwee sungufu ba lañ koy jox, demb bu ñëwee sungufu ba lañ koy jox, Alaaji bu ñëwee sungufu ba lañ koy jox. Te Paate ak demb ak Alaaji bokkul benn soxla. Kii lii mooy soxlam, kii lii mooy soxlam, kii laa mooy soxlam. Bari na nit ñu tëju, sëriñ see leen tëj. Kenn tëju leen, seen bopp tëjul leen, cetuwul leen, defu leen dara, sëriñ see leen tëj. Sunguf bu nekk ñu yëkkati jox la, wala ñu yëkkati jox la xaatim boo xam ne dafa damm, wala ñu yëkkati jox la bind boo xam ne miim bi dafa tëju. Te bind da ngay ubbi xaraf yi ba nga xam ne képp ku ko jëfandikoo ubbeeku. Bu tëju woon ubbeeku, bu fekkee ne alal la doon ut man koo am. Yooyu yëpp nag sëriñ si duñ ko xam. Parce que tayal neen ñaan.
Foo leen fekk ñu ngi ci WhatsApp di kocc kocc. Ku la Macky Sall waxoon di kocc kocc ci ordinateur si, am na sëriñ su bëri foo leen fekk ñu ngi ci WhatsApp bi di kocc kocc. Talun seen bopp, ñi ngi nangam. Te nag yaakaar naa ay nit buñ la óolee ba yaakaar la ci seen bopp, waroo tas seen yaakaar. Ab sëriñ da nga jël sa programme waxtu wii bu jotee kenn amul barke gis ma ci soxlay nit ñi rek laay nekk. Comme Macky Sall nuñ ko dénkee réew mi mu nekk ci soxlay réew mi. Yow tamit dafa am ñu la dénk seen bopp, ñooñu waxtu wu nekk seen soxla ci nga war a nekk au lieu que soxla yoo xam ne du la amal benn njëriñ. Te buñ la joxee seen alal, parce que seen alal ji leen jox sedd la ñu jug pour liggéey man koo am jox la ko.
Sonn nañ trop.
Daw ci terrain yi, daw ci lu nekk jox la ko. Waaye buñ la ko joxee rek yow nga dem ci marché bi jënd sunguf rek ñëw jox leen ko. Buñ ko sangoo dañuy tëju fu ñu gisee. Bari na ñu bari naa la damay ñaan lu ba sonn du ma gis dara. Sëriñ si rek leen tëj, kenn tëju leen. Ñaareel bi tamit am na umu boo xam ne boo doon kër gu nekk war nga koo moytu. Mooy nit jaxasoog sa jabar nga xëy mu indi la ndékki nga ndékkee ko ci kaw lal. Moo xam góor ak jigéen, képp ku ci def daf lay delloo ginnaaw te daf lay tëj.
Subhanallah.
Loolu moom baaxul. Góor gu jaxasoog sa jabar nga xëy war a dem sangu janaba, avant ngay sangu ñu indi la ndékki li nga lekkee ko ci kaw lal bi. Képp koy def da ngay dellu ginnaaw. Dara doo ko mën a am.
Mu ngoog.
Sëriñ si nan ragal Yàlla tey sonn ci soxlay nit ñi. Da ngay gis sax ku la oo na la man benn kayit lañ ma yónnee. Cheikh, benn kayit wala ñetti kayit lu ko nit mën a joxee ab GP mu ko yóbbul nit ba kii te ñu jëkkate alal jox la. Nit bu sonnee ci yow sonnal ci moom. Même bu amul résultat sax la nga koy jox moom dana xam ne sëriñ bii amoon na yéene pour ñaanal ma. Waaye lii la Yàlla dogal.
Te def na effort ci man.
Te def na effort.
Mu ko dafa wër. Acca, waaye am na loo xam ne duma ko fàtte mu di jaaro bi, donte nit ñi daal takk sax takk jaaro moo leen gënal, wante nag jaaro bu taw féexe boo xam ne di la nga ca yaakaar mébét ko di nga ko ca fekk. Yow sa jaaro bi moom kenn laaj.
Waaw, dafa am Dafa am ci nit ñi. Comme am na tubaab yu ñuul yoo xam ne ñoom bëggun sangu, bëggun suuru, bëggun sangoo saafara. Ñooñ nag lépp loo xam ne dafa waroon a doon kaaraange wala mu waroon doon ubbeeku, mën nga koo dëxëñ yépp ci jaaro bi jox ko ko, mooy doon kaaraangeem, mooy doon ubbeekoom. Jaaro bi nag ñaar la, am na ci boo xam ne ci wàlli kaaraange rek ci lañ koy dëxëñ. Boo fekk yaa ngi koy mi ngi nekk ci sa loxo. Lu xew fii rek ngay kii, coo dafay am ba jeex rek nga ñëw na lan moo xewoon fii. Ñaareel bi tamit réew ma nga nekk mën nga faa dund ba génn fa àdduna, Yàlla du la doo dugg koso. Beneen bi nag mooy wàllu ubbeeku. Foofu fekk mu ngi nekk sa loxo bi, bunt boo ubbi dañ la koy ubbil. Foo man di nekk, moo xam ci barab, ci entreprise di fa liggéey, yokkute rek nga fay am. Fekkee da ngay jaxasoog nit ñi tamit, képp koo jaxasoog dana la bëgg, te nit bu la bëggut du la mën a yéene, te ku la yéene tamit dana la jox. Fekk yaa ngi koy takk sa loxo, ubbeeku dafay am. Pour ñi nga xam ne tubaab yi ñuul yi nga xam ne mënun sangu, duñ sangoo saafara, pour ñoom la rek. Ba tey ku du tubaab bu ñuul tamit di ab ceddo mën nga ca am comme man.
Mu ngoog, jërëjëf. Acca, fa may jeexale nag doon na loo xam ne man mii la koy laaj sax war naa koo fàggandiku, sama xarit bi may déglu it war nga koo fàggu, ndax ku ko amul jamono ji ñu toll yaa ngi ci, mën naa ne sa bakkan mu ngi ci xottu nen wu wóor ni ngay doxee, mu di kaaraange.
Kaaraange moom dinaa wax ne ci jamono ji ñu toll fii ba 2022, nit kii Sénégal lambda te sa yoon nekkul ci réew mi sax war ngaa dem nga uti ko. Parce que ku ko amut, li ma gis ci réew mi, képp ku amul kaaraange waxtu wu nekk mën ngaa dee dee xaaraan. Xam nga li olof yi wax dee xaaraan. Waxtu wu nekk mën nga koo dee. Ba tey tamit foo ñu koy olof di waxee sax ci benn artiste bu ñuy wax Wally Seck. Képp kii mbokkam wala képp kii xaritam, na nga fexe nga deeku mu dem uti kaaraange. Man nag li tax ma koy wax mooy ay jëf yu baax yu ma gis mi def. Te nag yonent alquran dafay wax ne nit bu amee njëriñ war naa yàgg ci kaw suuf. Ñu ne ku am njëriñ da nga yàgg suuf. Yonent bi nag mbindeef yëpp mbindeef yi Yàlla leen. Ku gënal Yàlla ci mbindeef yi mooy ku ëpp njëriñ ci mbindeef yi. Te moom ñëpp xam ne nitu njëriñ la.
Jar naa ñaan.
Waaye nag ci fii ma gis fu jamono ji dafa am ay nit, ay saytaan yu bon yoo xam ne dañ ko bëgg a song pour jéem koo faagaagal. Na jéem ut kaaraange, ku ko mënta jotal wax ji mu jotal ko ko. Mu jéem a ñàkk boppam. Mu jéem a ñàkk boppam.
Kaaraange daal na ci jógaat bu baax wut ko.
Kaaraange ak ñoo xam ne dañoo jug pour tas groupe am. Pour sànni ci ay yoo xam ne groupe bi dafay tas ba nga xam ne dana mën a féewloo ba nga xam ne fa ko Yàlla teg ñoom dañoo bëgg mu wàcc foofu.
Ngeen yokk ci
Te nag Yàlla teg na ko foofu ba pare. Man na xaw ma ko. Waaye man képp kii def lu baax, dama lay yéene nga am lu baax, yéene dem ci kaw. Parce que amul dara problème booy dégg ci réew mi lu dul gis nga ak loxoom dugg ci. Kooku nag bu ay nit jugee pour war koo faagaagal, man de la ma ci man dinaa ko def man, te du ma ko ci laaj benn dërëm. La ma ci man ci xeex ci baatin dinaa ko def. Waaye nag nit boo ko gisee lu baax wax ko. Aw ma fu ma ko mën a jaaree, fii laa ko mën a jaaree. Ku ko mën a jottali na nga ko jottali. Man la ma ca war man du ma ci xaar mu jox ma ci benn dërëm wala na fi ñëw, bu fi ñëwee man, bu fi ñëwee bu fi ñëwut yépp, la mu war a def dinaa ko def, parce que dinaay gis sénégalais bu sonn comme kaw Fambaye Mu yëkkati 15 millions def ko ci. Loolu man mënuma ko, keneen mënuma ko, su ma amoon dama koy def. Ba mu ko defee remplacé na ñu yéene woon Fambaye jug yépp. Kon nag lii buñ ko gisalee foog ñu wax ko la ca war tamit ñi def ko. Na def attention daal ci boppam, def attention ci groupe am, parce que am na ay xafaarit, ay saytaan yoo xam ne yu ko bëgg a yàqal.
Jërëjëf. Acca kon xam naa kooku moom ku baax la, dee leen koy yokk di koy ñaanal, te xam naa ñàkk am ñàkkut ñoo xam ne ñu bëri ñu ngi ci ruq di koy ñaanal, ku mel ni yow mii nii ak ñeneen say morom. Dee leen koy ñaanal rek, di koy yokk, di koy defal lu mel ni ay protection, ay dog. Ma bala nga tàggatoo ko.
Waa tàggatoo bi de, ñu ngi tàggatoo di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Te Cheikh, nit ñi ku manti doon na nga fexe jàng 12 000 basmala, wala nga ut ku la ko jàngal nga fi daaw sa bopp. Parce que lii ma gis ci réew mi, nit ñi talatul fi daaw kenn. Armeel yi sax bu nit ñi dee, boo demee nit ñi seen téléphone yi la ñu nekk di firma, di def nangam def nangam. Ku xalaat nit ñi fi daaw la, wala ku xalaat nit ñi jàngal la ay salaatu faate, wala ku xalaat nit ñi jàngal la ay qul wallaahu ci biir armeel, yaa ngi nax sa bopp. Ku mën a fi daaw na nga fi daaw sa bopp. Ku ko mënut, utal nit Yàlla mu jàngal la 12 000 basmala nga fi daaw sa bopp. Nit dafay fi daaw boppam. Nit ñi talatul kenn. Nit ñi dafa mel ni àdduna da leen a fëkk ba nga xam ne buñ tiimee bàmmeel sax wala tiim nit ku dee sax, nit ñaa ngi wax, ña ngay koj ko ci koj ko ci, kenn xamul lu ñu def. Ku mën a fi daaw sa bopp na nga fi daaw sa bopp. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Yàlla na Yàlla def suñu réew jàmm. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Yàlla na Yàlla def suñu réew jàmm. Yàlla mu ñu may ñu judd ci lislaam ba toll ci ñii. Bu ñu ci Yàlla jël, Yàlla ci Yàlla jël, te Yàlla buñ suñ ndëggu rëccu. Yàlla buñ suñ ndëggu rëccu. Yàlla buñ suñ ndëggu rëcc. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm te defal leen ko. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf.